Mbokk yi, tey si xibaar entretien ñu ngi ànd ak Pape Maguette Diaw, di yëngu si benn mouvement politique ak développement. Ñëpp xam nañu ni si élection locale yi taxawaloon nañu mouvement bu naan Ànd Servir Touba, foofu la bokk. Ñu fas yéene waxtaan ak moom si wàllu situation politique département de Mbacké ak yeneen ponk yu am solo. Pape Maguette, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Babacar, di la siyaare bu baax a baax.
Laaj bi moo di Ànd Servir Touba, ndax ma nga fa mu woon ba léegi?
Waaw Babacar, question bi nga xam ne si moom nga ma posé, bari na ñu koy laaj ci askan wi, ñu baree bari di laaj ba xam mouvement Ànd Servir Touba fa mu nekkoon avant élection locale yi, ndax mouvement bi ma nga fa ba léegi, ndax ñu baree bari dañ ci nemmeeku ak tekkaaral. Loolu nag tax tey jii ñu fas yéene jàkkaarloo ak askan wi, indil leen si ay leeral ban xam ne mouvement Ànd Servir Touba kat fa mu nekkoon démb foofu la nekk tey. Keneen ku jël beneen position yow la intéressé, mais ñun moom li nga xam ne moom la ñu waxoon population bi ak département de Mbacké, foofu la ñu fas yéene nekk tey jii nii ba fi may wax ak yow. Moo tax ñu bëgg see indi ay leeral yu baree bari, leeral ko li nga xam ne mooy askan wi.
Élection yi ñu passé, Ànd Servir Touba dafa taxawoon woo ay candidats, waxtaan ak ñoom, ñu teg seen programme mu tànn, mais dafa exclure woon benn candidat, muy candidat de Benno. Principe boobu ngeen defoon, ñu bari dañu waxoon laluwul si démocratie, ndaxte booy dem di woote da ngay yemale ñëpp, donte sax àndoo ak diw. D'abord loolu jàpp nga ni erreur wala?
Waaw, loolu moom man damay jàpp ne du erreur, ndax li tax ma jàpp ne du erreur, fa ma ca nekkoon avant élection bi ba fi may wax ak yow nii foofu laa nekk, te loolu yomb na te mun nañ koo indi la layal ko, ndax ñun boo gisee ñu taxaw daan ne candidat bi nga xam ne mooy candidat Benno Bokk Yaakaar bi duñ ko déglu, dañu dëkk département de Mbacké te amuñu beneen département bu bokkul ak département de Mbacké. Lépp lu nu am ñun fii la. Kon tey ji bu fekkee ne président Macky Sall daf fi nekk luy tollu 10 ans, 2012 ba tey mu toog ci réew mi, département de Mbacké fan yi toog chaque mercredi di fa def conseil des ministres, ñëpp di fa siège, amul benn ministre portefeuille bu dëkk ci département bi di toog foofa. Maanaam ay nomination département de Mbacké amu si dara, mu mel ni respecté wuñu, joxuñu cër bi nu am. Loolu moo tax ñu jàpp ne ñun keneen kum ñu fi mën a indil tegal ñu ko fi pour muy laaj département bi ñu nekk, comme moom faalewul département bi, lijjantiwu ko, du ñu xool ku nekk Benno Bokk Yaakaar ñun ñi di ko jël di ko jiital ci élection bi. Moo tax ñun ba ñuy tànn sunuy candidat, ñu daan ne kat yeneen quatre candidats yëpp dinañ leen déglu ba mu des candidat bi nga xam ne si mooy Benno Bokk Yaakaar, te lu nu mën a def tamit ba Benno Bokk Yaakaar ñàkk si département bi, bañ a gañ conseil département bi, dinañ ko def.
Xam nga bu ngeen waxoon ni lu ngeen mën a def ba nu ñàkk, d'accord na, mais bu ngeen waxee ni kenn cëralu leen ak yooyu, dafa mel ne yéen a ngi bàyyi xel pouvoir wala bokk am na benn intérêt politique bu ngeen seen si ñoom, àndu leen ak ñoom.
Waaw.
Li amoon solo mooy rendez-vous bu mag la, élection locale la. Du affaire diw fii la bokk ak fee la bokk. Askan wi bañ na boobu ñuy voté, mbañ gàcce la ñuy dem voté, kenn du xam ka doon voteel. Bu fekkee askan moo leen tax a toog, est-ce que du ngeen woo ñëpp yamale? Maintenant nag bu leen neexee na ma ngeen far, mais li ngeen commencé moo baaxul, parce que déjà da ngeen exclure une partie de la population, parce que ñooñu dañoo jël seen baat jox ko kenn, te lu mu bon bon benn am na 6000 voix, te 6000 voix du ay xeex, du caaxaan quand même.
Waaw Babacar, xam nga li nga wax noonu, loolu sa gis-gis la, mais ñun moom amuñu benn intérêt boo xam ne dañ koy séentu ci APR wala Benno Bokk Yaakaar. Mais nag politique day toll foo xam ne si parti au pouvoir li mu yor moom kese moomu ko, ndax président bi ko jiite nekk président réew mi dafa jaboote ñëpp, ministres yi ak directeurs yi liñ leen dénk nekkul na ñi nekk Bennoo rek ñoo ko moom. Ñi nekk ci opposition bi ci leen bokk, ñi nekk société civile bi ci la bokk, képp kuy sénégalais ci nga bokk. Kon mbir loo politique politique da ngay tollu diggante boo xam ne si mbiru politique da nga koy jël nga tege ko na le, indi intérêt général bi nga xam ne mooy intérêt sa département. Ndax yaakaar naa ñun waruñu taxaw fii nii ne bokkuñu APR rek dañu war a bàyyi président Macky Sall muy deltul ginnaaw département bi nu dëkk, département de Mbacké. Touba fi la nekk di deuxième ville du Sénégal, population bi fi yeewoo amul benn dëkk boo xam ne si mi ngi fi yeewoo. Léegi tey jii nii nga mën a taxaw département boobu daan ne amul ministre, amul kenn koo xam ne si fan yi décidé di nga fa toog di xeexal département bi. Bu mu nee ñun dañuy def politique bëgg département bi, Loolu waruñu taxaw daan ne APR kese la concerné. Man loolu dafa yàgg a nekk sama combat, ndax département bi dama jàpp ne ñi nekk APR ëppale wuñu si tey, ëppale wuñu si ëllëg. Ñun ñëpp fi leen yeewoo. Loolu moo tax am na intérêt yoo xam ne si bu jotee dañu war a ànd ñun ñëpp xeex ko pour mu ñëw si département bi, mais amul lenn lu ñuy séentu pour si Bennoo. Ñun loolu moo tax ñu ne woon candidat boobu nga xam ne si moom la fi Macky Sall teg, ànd servir Touba du ko diglu.
Finalement da ngeen choisir doon ànd ak Teranga Sénégal, diisoo si xarnu bi du moins bu Ablaye Niane. D'abord def ngeen choix, mais choix boobu noonu fa ngeen ko tegoon ak ni ngeen si yaakaare woon demeewul noonu au finish. Dafa mel na ni kon seen poids politique bi ngeen doon, mën naa wax ni menacé nit ñi, wala boog bi ngeen yaakaaroon ni yéen a téye département bi, da ngeen mujj njuuyu. Kon politiquement mën nañu wax ni wane ngeen seen ay preuve, yéen waa ànd servir Touba.
Waaw, xam nga ñun dañu diglu quatre candidats yëpp. Bi ñu leen digloo, docteur Ablaye Niane tegal ñu programme boo xam ne si li ëpp ci mouvement ànd servir Touba convaincre na leen. Te mbooloo fu nu àndee, majorité la ñuy diglu. Fi mbooloo mi ëppee rek, foofu la ñuy fekk ji. Ñi ëpp ci mbooloo mi d'accord na ñun que dañu war a dem jàppale ji docteur Ablaye Niane, ndax moom tegal nañu programme boo xam ne jàpp nañ ne bu ñu ko joxee conseil département bi, dinañu mën a amal njariñ. Ñu daal dem ànd ak moom. Te nag docteur Ablaye Niane, ànd servir Touba am na lu mu ko liggéeyal, ndax li tax mu am lu mu ko liggéeyal, jàpp nañ ne bu fekkoon ne moom kese moo ànd ak partem di Teraanga Sénégal, li mu am nii mën na ko bañ a am, wala mu ànd ak coalition bi mu bokkoon diisoo ci xarnu bi. Mais dafa ñëw ànd ak waa ànd servir Touba, ànd ak waa Reconnaissance. Te yaakaar naa ñun am na luñ ko indil, ndax sept conseil du ay caaxaan. Te docteur Ablaye Niane am na ko ci conseil départemental bu Mbacké, gagné benn commune. Kon ñun yaakaar naa bu gañewul tamit, ñun am na loo xam ne indil nañ ko ko. Li nga xam ne si tamit Waaw, non, sooy nañ si rôle bu am solo, parce que nag communication bu ci war bépp def nañ ko, wàcc si dëkk bi, wax ak askan wi, daal di jël bulletin Ablaye Niane bi présenté leen ko.
Jàpp ngeen ni yéen la.
Ñenn ñi woote ay ndaje, ku si mel ne man mi woote naa ndaje bu rëy bu am solo sama koñ Kër Ñang, wax ak nit ñi ne leen bu kenn voté liste Benno Bokk Yaakaar bi, nanu votel docteur Ablaye Niane. Te yaakaar naa résultat yi nga xam ne si ñun moom lan am foofu noonu, am na luñ ci liggéey, ndax Kër Ñang ca bureau de vote ba, docteur Ablaye Niane sax moo fa jiitu Benno Bokk Yaakaar. Bu fekkee nag département bi lan wax ne Ablaye Niane moo jël ndaare, mais bu fekkee ne ci centre de vote yi, centre de vote yu bëri fii ci Touba, Ablaye Niane moo fa jiitu Benno Bokk Yaakaar.
Départemental la woon, kon loolu mooy compter.
Waaw.
Département bi yéen a jël ndaare, est-ce que nekkul ni seen taxawaay dafa des?
Waaw, léegi non, suñu taxawaay desul, parce que li ma la wax noonu, moom Ablaye Niane sax xam na ne am na ñun luñ ko indil. Moo tax ba élection yi ban sa jógee ba fi may wax ak yow ni ñun réccu wunu ànd gin àndoon ak docteur Ablaye Niane. Amul lenn loo xam ne si Babacar ñun réccu nañ ko ci. Li nga xam ne si moom nañ si mata leeral rek mooy li ci am fan yii nii, ndax dëgg la Yàlla bëgg, te ay nit bu ñuy ànd dañuy waxante dëgg. Ànd servir Touba mënta nekk fii ñu taxawal mouvement bi, bi élection yi jubsee, ay politiciens nekk, société civile bi nekk si, ñu dem ànd ak benn candidat muy docteur Ablaye Niane, jóge ci élection boobu ba tey ànd servir Touba toogut ci taabul def réunion évaluation, évaluer li nu passé ci élection yi, lu dul ay nit nekk ca di jéem a tegante diil. Te loolu ku ne xam na ne Babacar doxulut ab ànd. Te li may wax loolu dinaa ci indi ay leeral. Non, waaw, diil la, parce que tax say morom heure boo ànd ak ñoom te li ngay nar ak li ngay def doo leen ko wax rek, yaakaar naa loolu mi ngi si ay diil. Te ñiy def loolu, ki nga xam ne mooy seen patron ci réew mi, politique am bépp diil la. Loolu moo tax ñun ñu jàpp na ñoom bu ñu defee loolu ci ay diil la ñu nekk.
Li ngay wax ten ko ñome ñu mën a xam.
Waaw, ñi may wax mooy ñi nga xam ne ñoo ànd ak Idrissa Seck, parce que Idrissa Seck mooy ñoom Mohamed Cissé ak ñi nga xam ne moom la ñu àndal. Ndax parti Rewmi, ku ne xam na ne dafa am ñaari pàcc: ñenn ñi ànd ak Mafari Ndiaye, ñenn ñi ànd ak Idrissa Seck, ànd ak Mohamed Cissé fii ci commune bu Touba. Te Idrissa Seck, ku ne xam na ne Babacar politique am bépp diil la, ndax élection yii passé di présidentielle yi, askan wi yëpp dañ ko.
Ànd servir Touba lu si yoon.
Non, dama ko ci boole, parce que li tax ma di ko ci boole, ay nitu Idrissa Seck danoo bokkoon ci ànd servir Touba. Boo may rek dinaa ci indi ay leeral. Moo tax ma xam ne Idrissa Seck, élection présidentielle yi passé, dafa ñëw, Sénégalais yi wateel ko, mu jël deuxième. Touba gi daal koy voteel, mu gañ fi largement. Idrissa Seck man defoon loolu, moo wëlbatiku daan ne lu toll ci 15 mois maa ngi wax ak Macky Sall di teg samay deal. Conseil économique, social et environnemental ak Haut Conseil des collectivités territoriales, ñaari institution yooyu nga xam ne Idriss Seck daf ko daan ŋàññi ne institution yi bu jiite woon réew mi daf koy supprimer, du institution yi dara. Moom lañ ko dénk tey jii mu dem jël benn ba jiite ko, weer bu dee ñu koy fay xaalis. Idrissa Seck mi ni diil noonu nag.
Yaa ngi teg ànd Servir Touba.
Non.
Fee di attaqué Idrissa.
Non, Non, contre mu ko de, damay indi ay leeral rek, parce que ñi ànd ak Idriss Seck dañu tooñ ànd Servir Touba, def leen loo xam ne si teguñu ko fenn.
xanaa da nga am benn dent contre moom? Lu xew?
Te man li may wax nii dama koy wax li ëpp ci membre yi ànd Servir Touba, ku ci mel ne Serigne Moustapha Diouf Lambaye, mouvement Réccu, ñoom Moustapha Lo Senior bu Moustapha Cissé Lo, ñoom Moussa Mbaye, Mame Dame Lo Pastef, ak ñoom Cheikh Fall, ak jigéen ñi ñoom Soxna Sey Laal yoon ak ñi si bokk ñëpp. Parce que ñun ñëpp kenn ku si nekk da nga bay sa waar ci ànd Servir Touba. Kon bu nu jógee ci ay élection, Mouhamed Cissé ak ñi mu àndal ñu daan taxaw ci dëkk bi yëpp, fii di marché Ocass ak 28 ak lieu public yëpp, mu fay taxaw daan ne Idrissa Seck warkat la, Macky Sall warkat la. Vidéo yi ñu ngi fi, bu leen kenn voté, na nit ñi boycotté liste Benno Bokk Yaakaar bi. Dema dem ba élection yi passé.
Mais nag taxul woon mu bàyyi parti Réew mi.
Non, mais taxawal, mais bu fekkee ne taxul Waaw, xam nga moom mi ngi woon ci biir parti Réew mi, mais bu fekkee ne ay nit tamit da nga ànd ak ñoom am looy def, bu loolu passé da ngay daje ak ñoom nga waxtaan ne leen kat man mësuma génn ci parti Réew mi, maa ngi woon ci parti Réew mi.
Mohamed Cissé mi ngi woon ci biir parti Mais nag waxu leen leen moom dafa bàyyi ànd Servir Touba.
Non.
Xam nga loolu ça fait deux. Moom parti politique bi mu bokk ak mouvement bi mu bokk ngir xeex élection locale yi bokkuñu.
Waaw.
Parce que la preuve mooy am nañu bokkoon Benno Bokk Yaakaar, mais tey bi ñu àndalee Abdoulaye Niane ci élection yi, bi loolu jeexee dañu demoon delluwaat seen parti.
Loolu dëgg la, am na ñu bokk biir APR ñëw àndoon ak docteur Abdoulaye Niane, bi élection yi jàllee dañu demaat, ndax élection locale affaire localité la. Sañ nga jóge opposition dem ànd ak pouvoir, sañ nga nekk pouvoir dem ànd ak opposition, mais dafa am lu muy def loo xam ne ay récupération politique la. Man awuma ak moom benn problème, mais man nekk naa nit boo xam ne si ginaaru kenn nenu ma, kenn moom ma, nit du politique sama kaw. Dama nekk xale bu ndaw ñëw bokk Parti démocratique sénégalais, nekk UJTL di fa militer. Ba may politique moom moomu politique wut ak ñi ànd ak moom. Yaa ngi dégg? Kon duñ toog ba heure bii nii ñu bëgg a ñëw taxaw ànd ak ay nit di xeex dara ba pare wëlbatiku bëgg ne yow kese yaa ko moom. Loolu day jeex, day arrêté. Parce que li ma la wax ni mouvement ànd Servir Touba dafa nekk mouvement boo xam ne ñi mën a tuddal nii, muy ñoom Cheikh Sylla Espagne, ñoom Moustapha Diouf Lambaye, ñoom Signor Lo, ñun ñëpp ñoo ànd taxawal mouvement bi. Kon duñ dem ba heure bii nii ñu jóge sa Idriss Seck daal leen di recevoir Conseil économique social, ñu jóge fa, xam naa da leen a dig ne leen poste premier ministre moom lañ koy jox. Ñoom ñu ñëw changer position, am na droit changer position, kenn moomu leen, fu ñu bëgg a dem mën nañ fa dem. Mais ñi nu àndaloon nañ ñëw dajawaat ak ñooñu ne leen que ñun sunu parti daf ñu soxlawaat, sunu coalition daf ñu soxlawaat, dañ fay dellu. Bu boobaa amul problème, parce que ñun si opposition bi lan nekk, lan doon xeex démb, ñun loolu la ne xeex tey. Ñoom ñoo bàyyi woon fan nekk ñëw fekk si ñu. Buñ delluwaatee tamit ñun fi ñu bàyyi fi leen ñuy bàyyi. Mais man dama jàpp ne li leen naqari woon ñoom, règlement de compte lan amoon ci seen parti, ndax Mafari Ndiaye lan jël jiital ko mu jiite liste proportionnelle, nekk ci liste yi. Ay ñoom Omar Gueye ak ñi ànd ak Mafari Ndiaye ñëpp dugg ci liste yi. Léegi nag ñoom ñi nga xam ne si ñoo ànd ak Mohamed Cissé dugguñu ci liste yi, jiitewul liste proportionnelle. Xëy na ñoom loolu moo leen metti, ñu ñëw àndoon ak ñun ne dañuy contre liste Benno Bokk Yaakaar bi ba Benno Bokk Yaakaar ñàkk. Loolu nag tey jii bu bëggee taxaw moom bëgg a def récupération politique, dem ba Dakar, ndaje moo xam ne ñoom dañ ko fa am te waroon ko def Touba nii, ndaje mi am pëcc ko, mu toog ca saal ba, audio yi man jot naa si daan ne man Mohamed Cissé élection Touba yi man maa ko yàq. Te dégg naa ba mu jàkkaarloo ak Idrissa Seck tamit loolu la ko wax. Man loolu laay wax ne amul, dafa àndoon ak ay nit di ko xeex. Man mii di wax ak yow ci laa bokk ak ñi ma la limal ñii ñëpp, ñu yor sunu sonorisation di def ay émission fenn fu si nekk si dëkk bi, ñu dugg fa ne leen bu leen voté, def récupération politique. Li mu àndoon ak ay nit di ko def, mu bëgg a wëlbatiku ne menn moom kese moo tax Benno Bokk Yaakaar ñàkk. Loolu moom day jeex tey, parce que moom taxul, non, taxul Benno Bokk Yaakaar ñàkk, parce que moom bu taxoon Benno Bokk Yaakaar ñàkk, Babacar Baba bu taxul, non, bu ci non, ñëpp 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 ci sonn. Moustapha Diouf Lambaye mii ma lay wax dafa indi ay otoom joxe ko, yëkkati xaalisam di ko si joxe. Cheikh Sylla mii ma lay wax te mu nekk Espagne, nekk xaritu Mohamed Cissé, def na si xaalisam. Senior loo noonu, ñun ñi kenn ku si nekk li nga am akus néew da nga ko see def. Ay ñoom Modou Sall nay leer, ñoom ñëpp dañoo ñëw liggéey si liggéey bu am solo. Kon duñ toog ba heure bi menn moom mu taxaw carrément di def ay récupération politique ak di ànd ak ñi nga xam ne si ñoo nekk Benno Bokk Yaakaar, bëgg leen gëmal ne leen menn moom Mohamed Cissé moo tax Touba Benno Bokk Yaakaar ñàkk fi. Loolu lan leen di wax ne leen fii ba élection législative ya Day dañ wax boobu moom day jeex, wala heure bu taxawee wax ko, ñun dinañ ko démentir, wax ko ne ko bu taxoon
bu Ànd Servir Touba yaakaaroon ni élection donc locale la moo ko tax a jóg.
Déedéet, non, non, Ànd Servir Touba, Babacar, élection locale kese tax ko woon a jóg, ndax mouvement la boo xam ne si lépp lu jëm ci social ak développement ak loo xam ne njariñul dëkk bi la, daf ciy dox. Ñun Matar Diop kese taxul ñuy créer mouvement ak Benno Bokk Yaakaar kese daane leen taxul ñuy créer mouvement. Yaa ngi dégg, loolu nag xëy na. Non, waaw, loolu ci la bokk, loolu passé na. Mooy li ma la leeral léegi nii, li tax bi ñuy def audition yi moom boolewuñ ko si li ma la leeral léegi nii moo daf ci bokk. Waaye li ma bëgg daal, président Macky Sall xam ko ak ay ministre am ak ñi ko nekkal fii si dëkk bi ak ñi nga xam ne si ba ci renseignement généraux yi topp information yi di rendre compte palais direct ak ñeneen ak ñeneen, nanu xam ne Mouhamed Cissé loolu mu leen di wax da leen di nax. Taxul Benno Bokk Yaakaar ñàkk. Bu taxoon Benno Bokk Yaakaar ñàkk, day fexe docteur Ablaye Niane mam doon jàppale gagné. Kon am na wax yoo xam ne si nag ñun fii ba élection législative yi dootuñu ko mayati. Moom bu fekkee ne dafa bëgg a delluwaat Benno Bokk Yaakaar, am na ci plein droit, ndax taxawul fenn daan ne bàyyi na parti réew mi. Loolu am na ci droit. Non, dafa Waaw, mais ñooñu waxuñu dara.
Am nañu bokkoon Benno.
Mais ñooñu waxuñu dara, xam nga am na ñoo. Waaw, léegi ñoo, waaw, loolu ñooñu sax ba tey bu leen neex, ñooñu sax ba tey bu leen neexee ñoom am nañ si droit, parce que ñoom xëy na dañ doon contre Benno ak di dem ci ay liste parallèle, waaye nag bokkuñu woon Ànd Servir Touba. Mais Mouhamed Cissé moom dafa ñëw bokkoon ci Ànd Servir Touba, àndoon ak ay nit di xeex ba Bennoo ñàkk. Kon tey ji mënta wëlbatiku bëgg a taxaw carrément daan ne menn moom kese moo tax Benno Bokk Yaakaar ñàkk. Am na loo xam ne amul te teg si daan ne buñ ko digloo indi ay waxtaan dana fexe ba Bennoo gañe. Dama lay laaj Babacar, lu fi Moustapha Cissé Lo mënutoon ci xadaram ak ci expérience politique am, ndax Mouhamed Cissé mën na ko indil Benno Bokk Yaakaar? Lu fi Paate Jaxate mënul woon ci yëkkati alalam, jënd ay oto lu nekk maye ko fi, ndax Mouhamed Cissé mën na ko indil Benno Bokk Yaakaar? Lu fi Maam Xari amutoon yëkkati ab xaalis di ko jox ay nit pour gagner ay élection te dafa perte, ñett ñooñu ñëpp mën a limal ak ñeneen ñi nekk ay responsable politique APR yëpp dëkk ci département bi ak commune bu Touba, lu nu amutoon, ndax mel Mouhamed Cissé mën naa ñëw carrément moom taxaw daan ne mën naa tax moo taxoon Bennoo ñàkk te mën naa tax Bennoo gagné? Loolu bu leen ko waxee ñoom sax waruñu ko gëm, da leen di nax. Léegi nag ñun loolu laa ne dama koy wax ñëpp di ko xam, indi si tamit li nga xam ne si mooy ay leeral. Moom daal am na droit delluwaat Benno Bokk Yaakaar, kenn moomu ko, am na droit delluwaat parti réew mi, waaye man maa tax Benno Bokk Yaakaar ñàkk ci élection yi, wax boobu moom day jeex fii ba élection yi. Heure bu taxawee wax ko, ñun dinañ taxaw démentir ko. Ñun man nag li may wax ni dafa concerné ñi bokk ci Ànd Servir Touba yépp, te fan yi dinañ woote benn ndaje boo xam ne ñun ñëpp ñooy ànd def ko, wax askan wi ne leen Ànd Servir Touba fa mu nekkoon démb fa la nekk tey. Ba fi may waxee, keneen ku génn dem nekk si leneen, yow yaa nekk si leneen, waaye moom ñun fan nekkoon démb fa la nekk tey, te loolu lañ fas yéene continuer ci élection député yi ñu jëm ba Benno Bokk Yaakaar bañ a amaat fii dara si département bi.
Maguette, ban parti nga bokk?
Man bokkuguma benn parti.
Bokkoon nga fi Yewwi.
Waaw.
Man ànd ak Sëñ Fallou. Ànd nga fekk Abdoulaye Niane.
Waaw.
Maanaam yow nit ñi loolu mooy seen problème, ban parti nga bokk?
Waaw, léegi loolu dama la ci indil ay leeral, Babacar. Man wax naa la ko sànq, Parti démocratique sénégalais laa bokkoon. Élection présidentielle 2019 yi passé, président Madické Niang ñëw taxaw nekk candidat, daan ne parti bi dafa war a am plan B. Comme Yàlla dogal na Karim Wade ñëwul, parti bi dafa war a am plan B. Mais parti bu toll ne PDS, ay élection warut am ci réew mi, mu ne du ci bokk. Man mii di wax ak yow ak ku si mel ne ñoom monsieur le maire Amadou Diarra, Mamadou Lamine Massaly, ay kilifa yu baree bari ak ñi dëkk si Touba Gueye, ñoom sëñ Soy Mbàkke, sëñ Modou Roqe, ñoom ñëpp ñu jàpp ne loolu président Madické wax ko dëgg la, ñun ñu dem ànd ak moom ci loolu. Ña nga xam ne si tamit dañu jàppoon ne ñoom Karim Wade la ñuy xaar, moo war a nekk seen candidat, bu bokkul ci élection duñ bokk, ñun tamit respecté nañ leen seen choix. Ba ma àndee ak président Madické Niang ba ñu jóge ci élection yi, ba Yàlla dogal président Madické di liggéey ci taxawal parti, jot ndigal ci sëriñam muy sëñ Muntaxa, nga xam ne man mii di wax ak yow ak keneen ak keneen comme si taxawoon ne la dakkalal say activité politique nga dakkal ko. Bi mu si jotee ndigal loolu ba fi may waxee ak yow nii, man ak li ëpp ci ñi àndoon ak moom ñoo ngi ne tekk resté di observer. Comme politique gu réew mi dafa jaxasoo, ñun si loolu la ñu nekk. Affiché wun ci benn parti. Élection locale nag, élection locale la, am naa droit dem ànd ak Yewwi Askan Wi. Yewwi tamit man ba fi may waxe ak yow ni Babacar, ñoom laa àndal, ndax fépp fu ñu gañ si réew mi dama cee kontaan, muy conseil départemental yi ñu gañ si réew mi yëpp ak commune yi ñu gañ si réew mi yëpp. Mais li Yewwi bu Mbàkke, li ma tàqale ak ñoom lenn la.
Sëñ Fallou Mbacke moom laa ñëwoon ne ko kat pare naa pour bokk ci coalition bi ak képp koo xam ne yaa ngi ci biir coalition bi di si liggéey li nga xam ne si war naa ko ci liggéey. Yow yaakaar naa ñëw nga Madakaw couvrir leen ay manifestation, daje nan fa ñaari yoon. Man nag ñëkkuma fulla, ku ma xamul tamit damay xam sama bopp. Ba ma demee ba mu yàgg, ñun ànd servir Touba dañu nekkoon si liggéey boo xam ne si liggéey bu xaw a doy war la, di dajale candidat yi ak di wax ak ñoom. Bi président Pape Niass tëggee benn final, daal di koy parrainer Mohamed Cissé. Mohamed Cissé bokk mouvement ànd servir Touba, xamante ak ñun. Pape Niass tamit bokk mouvement ànd, Pape Niass tamit waa nekk si dëkk bi, ñu bokk dëkk Kër Ñang, mu nekk suma xarit, nekk président conseil communal de la jeunesse. Tëgg benn final, parti yu baree bari daje fa, ñoo xam ne bokkuñu ay parti. Ma dem fa, ñoom ñu gis image yooyu noonu, di ko capturer, di ko envoyé, bay woo ay nit di leen laaj ne leen ndax Pape Maguette mi ngi ci coalition Yewwi Askan Wi wala docteur Ablaye Niane la àndal. Ñooñu ne leen Pape Maguette ak docteur Ablaye Niane, ndax li ëpp sax ci ànd servir Touba ñëw na ne dañuy jàppale Ablaye Niane, moom mu bañ ne wax naa ak sëñ Fallou ba pare te sama kàddu dama koy sàmm. Léegi nag bi ma demee ba xam ne ñoom ñii lu baree bari ñoom considéré wun ma ci, te bëgg naa liggéey te man mënumaa toog di seetaan, ma woo sëñ Fallou ay yoonu yoon di ko wax li nga xam ne si man moom laa nar ci coalition bi ak moom laa bëgg, ba taxaw carrément ne ko kër bu ma sañoon da ngay ñëw sama koñ, ma def mobilisation bu am solo, nga gis samay nit comme ni ma la ko defele woon, xamal leen ne leen kat maa ngi ci coalition bi. Ndax nit doo ànd ak moom si waxi kese, booy ànd ak moom da ngay taxaw carrément ne ko man kat ci lii laa nekk, wax ak say militant ne leen voté leen liste bii. Ma wax ko ko ay yoon, moom waxuma ci lu leer. Ma xam ne kat ñii carrément lanu gëmoon lan gëm ba léegi, dana yaakaar ne man dama nekk ci Yewwi nekkaat ci leneen. Ma toog nag man ñi ma àndal di ma soññ fan nga toll ci élection yi, du ma toog man ay élection di am ci Sénégal ma ci neutre ak di ci bañ a participer. Ci laa waxtaan ak docteur Ablaye Niane ne ko soxlawu ma sa dërëm, bul ma jox benn dërëm, soxlawu ma sa dara, parce que sama nawle nga, du mën a laaj benn xaalis ëllëg may siggi si dëkk bi di jàkkaarloo ak yow, mu mel ne yow da nga maa joxoon dara pour ma ànd ak yow. Li ma bëgg daal mooy àndal ak sa délégation nga ñëw sa koñ gis samay nit ñu jàppale la ci élection yi. Mu ñëw ànd ak waa mouvement ànd servir Touba, def délégation mag, ñëw fekk fa mbooloo mu baree bari. Jamono boobu yow maa ngi la doon oo bëgg nga ñëw couvrir ko, mais boobu ñu ngi ci élection yi, xam naa sa liggéey bari na, ci laa la mujj comprendre. Loolu man moo ma boole ak docteur Ablaye Niane, ma dem ànd ak moom. Mais man ndaw laa, damay doog dugg ci politique, te fi ma jëm man xam naa ko, dinaa xool parti bi nga xam ne si jàpp naa ne mooy avenir u réew mi ak ëllëg, ma dem militer fa, continuer foofu noonu sama politique. Loolu moom insha allahu rabbi mu ngi suñ kanam, yàggatul. Te dinañ ko def, Babacar.
Kon xam naa rek ñu yëkkati émission bi beneen boo amul looy dool rek ñu tàggoo.
Waaw, baax na Babacar, ñun daal dan maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Lii nga xam ne si daal man moom laay leeral mooy ay nit bu ñuy ànd dañuy nawloonte di waxante dëgg, parce que nag mënoo ànd ak ay nit ñuy sonn ci benn mbir di xeex dara, nga wëlbatiku mennum yow kese bëgg a taxaw récupérer loolu. Mba ndaje moo toog daal ne man maa tax APR ñàkk te man na maa fexe ba APR gagné. Loolu moom dafa nekk benn mot boo xam ne man ku mën a taxaw di ko seetaan tamit man mënuma ko. Loolu moom day arrêté, day jeex fii ba élection législative yi. Fu mu taxawati ak ñi mu àndal daan ne ñoom ñoo tax Benno Bokk Yaakaar ñàkk ci département bi, te tuddul ñi mu àndaloon ci mouvement ànd servir Touba. Loolu man dinaa taxaw démentir ko ba ñëpp xam ne ne menn moom xañut Bennoo ñàkk élection yi. Am na droit dem parti muy parti réew mi, am na droit dem àndaat ak Benno Bokk Yaakaar, waaye nag man maa tax ñii ñàkk moom, loolu moom dafa nekk loo xam ne day jeex, ndax ñun lépp loo xam ne si ñoom lal nañ ko di ko def, ñun xam nañ ko. Te li ma la wax man damay wax ci kàddu gaa yi, te fan yi insha allah dinañ daje benn réunion bu mag a mag, ñun ñi si des waxtaanee ànd servir Touba fi mu jëm ak lan la nar ci élection législative yi ñu jëm. Loolu daal mooy li nga xam ne si dañ ko doon leeral fii nii. Maa ngi lay sant bu baax di la gërëm Babacar, di sant département de Mbacké ab képp koo xam ne si yaa ngi siifur Xibaar 24. Jërëjëf.
Mbokk yi, jox leen daje beneen yoon si yeneen jotaay, àndoon si ak Pa Maguette Diaw, bokk si ànd servir Touba, responsable politique la si Touba. Jërëjëf.